Bougane Gueye Dany, Dior Diagne woo na Bougane Gueye Dany ne ko instant yi dañoo bëgg a jële Adji Sarr immeuble Kébé, te vraiment instant yi xamuñu fu ñu koy yóbbu, est-ce que mun nga ñu dimbale jëlal ñu ko? Moom Bougane Gueye Dany, déggu leen nu mu ci taqee de. Moom Bougane Gueye Dany ne ko amul benn problème, na ñëw ma jox ko appartement, mooy appartement yooyu nekk ginnaaw Sen TV. Adji Sarr ñëw dëkk fu ko Bougane Gueye Dany jox appartement, mu dëkk fa ak ay gardam, garde corps am ak ki koy toggal. Waaye lu garaaw moo fa am cëy kër googu. Kër googu tàkk na jëppet, lépp mi ngi ci audio ya. Bougane Gueye Dany dafa tëddee Adji Raby Sarr, da ko fa tëddee, da ko laal. Bougane Gueye Dany daa tëddee Adji Sarr ca appartement ba, ma nga ca audio ya. Te dinañ teg audio yi, di ngeen dégg. Xam nga di ngeen di dégg Bougane Gueye Dany dafa tëddee Adji Sarr, moo njëkk a laal Adji Sarr ca appartement ba. Bougane Gueye Dany dafa tëddee Adji Sarr, daf ko laal, wallahi billahi wataalaahi, da koo tëddee moom Bougane Gueye Dany. Moo leen abal appartement ba, Adji Sarr nekk fa, ñetti élément bib yi ak toggkatam. Bougane Gueye Dany ñëw na fa di fa seet si Adji Sarr, di dem di ñëw, dugg na ci néeg boobu tëddee fa Adji Sarr, bàyyee ko 500 000 francs CFA, may ko 500 000 francs CFA. Bougane Gueye Dany tëddee na Adji Sarr, je le dis haut et fort, bàyyee ko 500 000 francs CFA. Affaire ba nag yëngu, élément bibi woo gaa yi nekk ci kaw ne leen nañ fi jële kii. Ñu ne lu tax? Ñu ne Bougane Gueye Dany da koo tëddee. Benn yoon nag la ko jot a tëddee. Bougane Gueye Dany tëddee na Adji Sarr, laal na Adji Sarr, time na Adji Sarr. Ñu woo Mamour Diallo mu jël Adji Sarr kër Bougane Gueye Dany, foo ko Bougane Gueye Dany abaloon appartement, ñu ne ko fa danget jël yóbbu ko. Ci la ko Mamour Diallo wutal appartement ca Ngor Almadies, virage Ngor Almadies. Lu waral ñu jëlee ko kër Bougane Gueye Dany bi mu abale woon? Parce que Bougane Gueye Dany dafa laal Adji Sarr foofu noonu, garde yëg ko, gis ko. Xaw naa di te bu ma toogee fii nga jël ab xale ñëw dugg ne da nga koy seet si, toog fa yàgg fa, ngeen toog ñu dégg ay affaire, dofuñu. Boobu Bougane Gueye Dany ngi ci kaw Adji Sarr di ko tëddee. Ñu def tekk, ñoom xam lu ñu xam. Ba ñu Bougane ba mu génnee, buñ toogaatoon mu def ko yoonu tool chaque jour, kon da koy tëddee. Ci lañu woote lu mu gën a gaawee les autorités étatiques ne Bougane tëddee na Adji Sarr, boo leen ko fi jëlewul dina ko def jouet sexuel am. Ci lañ rocce Adji Sarr foofu noonu, ñu woo Mamour Diallo. Mamour Diallo moo ko jël wutal ko benn appartement fële ca virage Yoff Ngor, virage Yoff, virage Ngor. Foofu nag kan moo luwee foofu noonu? Mooy ki ko jëlee ci loxo Bougane Gueye Dany, muy Mamour Diallo, moo fa yóbbu Adji Sarr. Garde yooyu nekkaat fa dem toppaat Adji Sarr, mooy ñetti bib yi, élément bib yi bonam Adji Sarr. Foofu nag la Viviane ñëwee. Viviane fa la ñëwee ak kiñ naan mu naan tonton Coly. Ñooñu Viviane xam ngeen, wax naa leen ko, mooy lesbienne boobu di gelu Dior Diagne. Viviane mooy lesbienne bi tamit def coupe à la garçon bi, rëy taat ñuul, coiffeuse bi. Ci la indi moom Mamour Diallo. Ayee fa léegi Adji Sarr mu indil ko ñaari nit, mooy tonton Coly ak kiñ naan Viviane la lesbienne gelu Dior Diagne.
Donc kër gi yokkaat na, mais ñooñu dañ fay ñëw rek di dem di dalal Adji Sarr, di dalal Adji Sarr. Foofu noonu ci kër googu noonu nga xam ni Mamour Diallo moo ko luwee Adji Sarr. Mamour Diallo tëddee na fa Adji Sarr ñetti yoon, ñetti yoon. Mamour Diallo tëddee na Adji Sarr ñetti yoon ca kër googu, virage Ngor, virage ba Adji Sarr ne woon mu jëlee ko ci Bougane Gueye Dany, ndax Bougane Gueye Dany da ko tëddee yóbbu ko. Moom Mamour Diallo tëddee na ko fa trois fois, trois fois, trois fois. Un, tëddee na ko fa, ñëwaat na fa tëddee ko fa deux fois, ñëwaat na fa. Moom Mamadou Mamour Diallo tëddee na fa Adji Sarr trois fois ci appartement boobu mu ko dugal. Moom it may ko xaalis. Waxoon naa leen Bougane Gueye Dany may na Adji Sarr 500 000, tëddee na ko. Ñu jël ko foofu ndax yëg nañ ni Bougane tëddee na ndaw si, ñu yenn fa Adji Sarr boole ko ne tëddee na Bougane, tëddee na Adji Sarr. Ci lañ ñëwee, Mamour Diallo jëlal ko appartement Ngor virage. Moom Mamour Diallo fekk na fa Adji Sarr di ko seeti, di ko indil ay lekk yu muy jënde ay sekaca, et cetera, et cetera. Tëddee na fa Adji Sarr trois fois comme objet sexuel yoo xam ni ñoom Viviane dañuy ñëw après dem. Xam nga moom ak tonton Coly, trois gardes yi ñoo fa nekk, bonam et tout. Ñu dem ba benn moment, Adji Sarr commencé am ay perte blanche yu doy waar, di siit, fu mu toog mu tooy xepp. Moom Viviane nga xam ne day nekk ak Adji Sarr, ràññee ni Viviane ràññee ni Adji Sarr bu toogee fenn, bu jógee foofu day tooy xepp. Mu laaj Adji Sarr lan moo xew. Adji Sarr ne ko man xamuma. Mu ne ko dama seetlu foo toog. El Hadj Diouf laalu ko, essayé na trois fois pour laal ko, laalu ko. Violé, jéem na ko violé trois fois foofu ca Ngor, virage Ngor. El Hadj Diouf jéem na ko jéem a violé, tëb na ci kawam trois fois pour tëddee ko. Maître El Hadj Diouf. Bougane Gueye Dany laal na ko benn yoon, Mamour Diallo laal na Adji Sarr ñetti yoon. Moom El Hadj Diouf jéem na tentative trois fois pour tëddee Adji Sarr, mais Adji Sarr nangu.